Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey day dellu si ci kàddu yi nga xam ni moom la ñu yëkkati woon jëme ko ci Omar Sall, ginnaaw ba nga xamee ne wax na jëme ko ci saxaabatul kiram, ñu tontu ko, mu dellu siwaat. Loolu it ñu yónnee ma ko. Cette fois-ci jël naa temps wu déglu ko. Bi yoon déglu naa ko parce que dama ne xëy na dana wax lu am maanaa. Ma déglu ko, gàtt na, 10 minutes, dama ko accéléré. Mu tàmbalee ci suñu daje Xarafa, waaye nag mel na ne xaw naa sàcc film bi tuuti. Waroon naa wax la ñu waxante ci Arafa lépp, la ñu waxante ci Arafa. Yamuma ci li ngay def baax na wala li ngay def rafet na. Daawa ku ci nekk di woo ay nit, di leen jéem a teg ci yoonu jub, mën nañ ne baax na, waaye tegal naa ko ca it leneen, mooy uslub bi, doxalin wi, soo ko soppi woon de dana gën a baax. Loolu la waroon na koo waxaale, waroon na koo waxaale, parce que mosuma ànd ci doxalinam wala boog ci yenn doxalinam. Omar nag nee na daf may tontu, dégg nga, benn paa nangam nangam. Waaw, paa laa de, tey jaadu woon na ci ñuy respectante, ndax at yi lu mu gàtt-gàtt, ndax wolof nag moo ne ku la mag ëpp lay sagar, loolu moo jaadu. Man nag maguma Omar, xam naa ne mu mel na nag Omar xam na kon baat yu jekkadi, xam na baat yu jekkadi, ndax wax naa ko ba tudd ko noonu nag la wolof di waxee, ndax sa baay, parce que wolof moo tubaab moo naan papa, ndax sa baay boo ko waxoon nangam, jàpp nga ne dana jekk, wala boog boo xamoon ci moom nangam, ndax danga ko waxee nii. Maa wax loolu. Bi ma ko waxee dafa mel na loola affecté na ko. Kon waroon naa xam ne saxaaba yooyu muy tudd, bu fi seeni doom wala seeni sët taxawoon fii noonu mu ko waxee, ñemew koo waxee noonu ci kanamu saxaaba yi, seen kanami doom ak seeni sët. Xëy na ñoo fi sori ñàkk ndey ak baay. Nee na cancre laa. Man su ma dee cancre, réew mi fees dell ak cancre. Su ma dee cancre, réew mi fees dell ak cancre. Lu jàmbaar yi fàkk tëdd di def ci wàllu jàng rek, maa ngi ca sama guddi ak sama bëccëg, te du 2 fan, du 3 fan, 40 et quelques années la. Xanaa lu mu gàtt-gàtt for naa dara. Te nag ñi ma bokkaloon di jàng à l'école primaire et au secondaire ba ni ñuy amee bac, ñi ngi fii ci Thiès gii. Moi, je n'ai jamais quitté les quatre premiers, les cinq premiers. Xëy na ma si buru wala ma feebar, mu dajanteeg ñu def composition, ma nekk ca ginnaaw. Bi ma demee Ndar, un peu dépaysé ak condition yu xawul woon a mel na ma ko na ma bëgg. Waaye man xam na ñi ma xam de la classe de primaire ba ni ñuy defee suñu entrée en sixième, ñi ma ko bokkaloon nag ñi ngi seetaan samay vidéo. Rus naa moos di wax wax joo xam ne ji bu ñu ko déggee xam ne li may wax ay caaxaan la. Bref, je n'attends aucun respect des Sénégalais, et je dis dans l'ensemble de l'ensemble des Sénégalais. Ñi ma seqal respect ak considération, ñoom ñi ngi koy doxal bu baax, ma koy doxal bu baax. Ñi ci des, lu ñëw ci ñoom di respect jëm ci man rek, lu ma bett lay doon. Sama jëmm ji amul solo. Li am solo mooy man ku ne waxewuma ci xam-xam, da ngay wax lu la neex, ndax lu ma wax lu nekk dama lay indil baaraam teg ko ca kaw. Li ma wax nag ba mu jor tontu ndokk ba nga xamee ne agsi na ci yow, sosoluma la benn baat. Li ma la wax yépp yaa ko wax fii ci pénc mii, nit ñi di ko dégg. Man bareetuma yaakaar moos, xanaa damay waslu àq rek, waaye xam naa ne façon bii ngeen di def yàq na réew mi ba pare, te c'est irrécupérable. Man amuma problème ci wax su fekkee ne fa mu jóge wér na. Newuma kenn itam bul wax lu am, waaye dama ne nañuy tegginal mbir yi, loolu laa wax. Nañuy tegginal mbir yi, ndax moom bi ma tuddee ne ko sa baay dafa mer, te baatu baay mooy li am, wax ko it ne ko bu fekkoon ne sa baay mooy bàkkaar doo ko wax. Ñun dañu am ay teggin.
Te nit ku nekk, soo dee nit di nga bëgg muy rafet, su dee nit nga laa wax. Su nit taxawoon sa kanam léegi yor satala, ñëw ci robinet bi di root, nga yaakaar ne xawaat day jàpp wala abal ma ndax kii yoo yàkkamti, mu ne la damay dem ci wanag wi. Loolu mooy teggin, loolu mooy yar, loolu mooy yiw, loolu mooy nite. Am na koo xam ne kii reewande gaag ndof ga àgg na ci, waaye bàyyi ma, damaa yàkkamti, damay dem nangam taani. Noonu la koy waxee. Waaye ñi Yàlla dogal mu am yar, am teggin, am sutura, am kersa, damay dem ci wanag wi lay wax. Wala mu ne dooma jéggal, dafa mel ne kat maa tollu diggante. Lii mooy ak nite. Su fekkee ne lu ñuy nettali la te nga xam ne nee ñu dëgg la, l'histoire de façon générale, waxuma siiratu nabi, histoire saxaaba yi wala histoire laa ne, lu ne ngi ci biir. Bu Sénégal bi laa tàmbalee. Lii ngeen di gis comme ça pour la façade, am na lu ne ci ginnaaw di. Am na ñoo xam ni boo leen tak jàkkaarloo woon ak ñoom di tagg seeni maam, am na ci maam yoo xam ne doo leen tudd fii ci réew mii. Am na ci maam yoo xam ne doo leen tudd de, parce que dañoo nite, parce que dañuy def yëfu nite. Ndax nit, bala ñu ne nit la rek, day nite, xam aw waxin, xam jekk. Jàngale nag ci saxaaba yi li tàmbalee, ci saxaaba yi li tàmbalee. Waaye boo doon jàngale ci saxaaba yi seen dund, mën nga ni dañuy def bàkkaar de façon générale et globale, parce que loolu mooy la réalité pure et dure. Parce que ay saxaaba ay nit lañu comme yéen ñi ak ñun ñi, waaye ñoom wuute nañu ak ñun, am nañu chance boo xam ne du samay wax nag. Yonent bi nee na ñi gën ci sama umma mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo dajeeg man jamono, am ñeneen ñu ca topp, am ñeneen ñu ak ñeneen ca topp. Noonu la ko waxee. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Te nag moo ñooñu gën, kooku kenn nattablewu ko. Ñun, ma ni waxuma ñun, dama ne ñun bi ñuy xale, ñun valeur yi nekkoon fii ci réew mii moo gën yii nekk ci jamono jii. Waxuma laa nag ngay remonter di dem année 60, li ko jiitu, jikko yi fi nekkoon yépp raaf na tey jii. Waxatuma laa nag kon nga yéeg jëm ca sahaaba ya, ñu gën di jege yonent bi, di xëy di yendoog moom, di fanaan ak moom. Ñooña bu ñu yemee ak ñun, kon lan lay jëriñati? Mën nañuy def bàkkaar, soo ko waxee ñu ne waaw d'accord, ndax loolu lu wér la. Waaye ana xorma? Ana xorma? Wax jooju ku ne du yaafusloo nit, da ngay wax lu la neex rek. Rawatina nag ci réew moo xam ne mii mu mel na Sénégal gii. Ndax nag ku fi xasoon a yaafus, nekk ci sa bakkan, di naan sàngara, di tox yàmba, di njaaloo, di def yëfi góor jigéen, yaa ngi xalaat di tiit léeg-léeg, léeg-léeg nga tuub ba yàgg dellusiwaat, yaa ngi seet noo ci génne. Ñu dikk ne la tàyyi ne la saxaaba yi dañ daan njaaloo, dañ daan def yëfi góor jigéen, dañ daan sàcc, ñuy dagg seeni loxo, dañ daan. Mais mani am na ñu dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono te duñu ay saxaaba. Loolu it lu jara faram-fàcce la, jara leeral. Kon boo taxawee woon leen avec légèreté que saxaaba yi dañ doon def yu bon yooyu yëpp, waaye ki ci nekkoon danaan ñoom ñooñu daal, segam ñoo ko doon def, man je ne me culpabilise plus. Segam ñoo doon njaaloo, damay continuer di njaaloo. Segam ñoo doon tox yàmbaa di def lu bon, dama ciy continuer. Segam amoon nay góor jigéen ci ñoom, damay continuer ci lii. Loolu mooy wax ji, parce que nit ñi am na ci ñoo xam ne foofu la seen mentalité toll. Kon su fekkee ne am na lu ñaaw ci saxaaba yi loo xam ni yaa ko xam, xanaa loo ñàkk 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 xorma, xormaal loolu.
Nga booy jàngale li nga am ci ay thèmes yoo mën a wax ak noo ko mën a waxee, kenn dafa xam nu mu toll. Jàngale ak yeete am na yoon, te noonu nga koy doxalee. Am na ñu mu neex de, waaye am na ñu bare ñoo xam ne ñii boo waxee seen fi seen dënn rëcc, parce que am na loo xam ne lii su ca xorma jeexee jeex na. Man neewuma saxaaba yi ay malaaka lañu, neewuma ay maasumoon, neewuma wax yooyu yëpp, waxuma ko. Li ma wax mooy wax jii daal rafetul, jekkul. Ku ne danga koy natt ci yow, buñ ko waxoon sa baay rek, wax ji foofu lañ koy natt. Est-ce que itam boo ko xamoon ci sa baay ci lenn lu ñaaw, da nga taxaw ca pénc ma di ko wili pande? Wax ji foofu la nekk. Ñu jóge ca nag ñu ne est-ce que wax jooju itam buñ ko waxee ne saxaaba yi dañ doon njaaloo, di moy Yàlla, di defi bàkkaar comme ñun ñii, kon kay ñun roy leen. Ana lu ñuy roy? Lan la ñuy roy ci ñoom? Doo roy maandu, doo roy téye sa loxo, doo roy téye sa làmmiñ, doo roy gore, doo roy muñ, doo ko roy, parce que ñoom kon ñoog ñun ñii ñoo yem. Kon lii ñuy def nii, nañ ci gën a góorgóorlu, nañu gën di moy, di njaaloo, di naan sàngara, di tox yàmba, di góor jigéen li xew, parce que comme saxaaba yi dañ ko doon def, ñun it mën nañ koo def. Loolu mooy wax ji, foofu laa waxe man itam, ma kenn sosal ay wax. Kon nag pour conclure li ma doon wax rek, xaaruma kenn ngay joxe man benn xorma, muy góor di jigéen di mag du ndaw, ku mu neex waxeel ak man nu la neex. Li ma leer daal mooy jëmm ju doye di ji ngeen di jàkkaar lool, bés bu wéeteeg waaye ci biirum pénc, ci biirum got, leneen lay wax lu bokkut ak di saagaaka xaste. Loolu moom lu ma leer la moom. Loolu moom lu ma leer la. Kuy wax kay da ngay nekk sa biir yi mbokk rek, ñu wër la ngay cëpp-cëppi, waaye ku ci wéet ak man doo wax lu la neex. Li may wax nag am nañu ko xam, xëy na yéen a ko xamul, parce que dof moom dégg naa ñu ne mooy soxla wax ju àgg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.